Jullit ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tey ci alxadis assadis wa salaasun, 36. Qaala an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man naffasa an muminin kurbatan min kurabi dunya, naffasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira, wa man satara musliman satarahu allahu fi dunya wal axira, wallahu fi awni al abd ma kaana al abdu fi awni axi, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa xaffathum al-malaa'ika wa dhakarahum allahu fi man indah, wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Rawaahu Muslim. Kon mbokk yi, waxoon nañ ni haadal xadis, xadis bi dafa bokk ci fiq al imaam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, ci sës bi mu sës ñaari xadis yi, mooy alxaamis wa salaasuun ak wa saadis wa salaasuun, ngir xadis bi weesu li ci nekk mooy li ci nekkoon mooy li ñu doon jàng mooy al axlaaq, jikko ya jullit bi war a summeeku, maanaam la war jikko yi mu war a summeeku, maanaam jikko yu suufe, jikko yu doyadi, jikko yu safaanoo ak lislaam ya jullit bi war a simmeeku, dañ ci, sore ci. Moo tax bii mu paree ci xadis boobu rek mu daldi ci sof bi indi nag léegi al axlaaq, jikko yi nga xamante ne jikko yu tedd yi, jikko yu kawe yi, jikko yi lislaam te tagg, mu war a tamit ci bépp jullit mu war koo lan, mu war koo takkoo. Kon looloo taxoon ñu waxoon ni at taxliya qabla taxliya, dangay fomp, effacé, dindi, setal ba pare door a samp la ngay samp. Kon ci yoon boobu la dox, waaw, maanaam daf laa dindil wax ya nga war a dindi, ya war a dañ, mu wax la nag léegi nag ya nga war a teg, la nga war a ji. Ci loolu mu ne ñu xadis bi dafay ñëw di ànd, di daje, di dëppoo ak xadis bi weesu, ngir xadis bi weesu liñ ci tudd mooy ay jikko yu ñu ŋàññ, waaw. Amma fii nag melokaan ak jikko yu tedd yi liñ ci wax, waaw. Mu ne loolu nag moom mi taalif téere da koo def ngir lan? Dégg bi mu dégg lan fiq ak comprendre diine ak xam tamit bindi naka lu ñuy duggalante ak naka lu ñuy teqatloowe, waaw. Kon mu ne jikko yi ñuy wone fii, jikko yi ñuy wax fii mooy jikko yi nga xamante ne dafa war ci ku nekk mu daal di koy jikko. Mooy tamit ay jikko yu mag. Li si jiitu mooy wax bi Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurba min kurabi yawmi alqiyama. Tanfiisul kurba an axiika ida waqa axuka fi kurba min maal aw gayrihi fa innahu tunafisu anhu, wa tanfiis attawsia, ay tuwassiu alayhi addaiqa almaaliya bi an tuqrida aw tatasaddaqa alayhi. Wa daiqa ba léegi gayru almaaliya kan yakunu fi hammin wa ghammin fa tusarri anhu wa tufrijuhu wa tudxilu surur alayhi.
Fa ida faalta dalik nafasa Allahu anka kurba min kurabi yawmi alqiyama, li anna aljaza min jinsi al amal, fa anta sataqa'u fi kurbatin yawma alqiyama. Fa ida kunta fi dunya nafasta an axika, nafasa Allahu anka yawma alqiyama wa wassaa lak. Mu ne ñu, Yonent bi wax ni man nafasa kurba, mooy képp ku yaatal, képp ki nga xamante ne moom yaatal na ci mbokkam benn xat-xat ci xat-xatu àdduna. Waaw, amee na xat-xat ci wàllu àdduna, nga daldi ko ci yaatal, nga yaatal ko ci. Xat-xat boobu nag mën nekk xat-xatu alal, mu nekk problème alal la. Mu ne loolu bu amee, imma nga lebal ko, bi an tuqridahu aw tatasaddaq alayhi. Maanaam sa mbokk am na jafe-jafe ci wàllu alal, imma boo ko mënee lebal nga lebal ko. Waaw, bu nekkee nag mën nga def li gën, mooy nga daldi koy sarax. Sarax mooy bi maanaam nga daldi koy bañ a lebal. Waaw, may nga may ko. Waaw, mu ne noonu tamit la sa mbokk mën a tàbbee, mën a nekkee ci xat-xat, mais fekk nag gis nga am na xat-xat yoo xamante ne moom du xaalis moo koy faj. I walla aka moo bëri, bëri na trop sax. Maanaam nit dana nekk ci ay jafe-jafe, fekk buñ ko joxoon tamit ay milliards du tax lan, nit dana nekk ci ay xat-xat, fekk xat-xat yooyu buñ ko joxoon alal bu dul jeex, du tax xat-xat boobu daal di teggeeku ci moom. Waaw, mu ne loolu dafay mel ni rek sa mbokk nekk ci tiis, nekk ci njàqare. Waaw, mu ne nga fexe ba lan, nga daal di dindi tiis ak njàqare boobu nekk ci xolam, nga fexe dugal ci biir xolam kontaante ak bég. Waaw, mu ne loolu boo ko defee, kooku yaatal nga ko ba léegi lan ci xat-xat bi mu am. Looloo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni dafa bokk ci jikko yi gën a mag mooy idxaal as-surur lan ala axiik, mooy fexe dugal mbégte ak kontaante ci sa mbokk. Waaw, te loolu léeg-léeg nit ñi, léeg-léeg mën nga xam nit, masalan, ni nga ko xamee, nga gis ko ab bés, nga xool ko, lu ñuy wax ni kii daal belliwul tey, kanam bi daal am na daal lu xew. Waaw, mais loolu lu mel noonu, ay nit bu ñu nekkee, saa yoo seetloo nag sa mbokk ci xaal bu mel noonu, dafa bokk ci rafet jikko nga fexe ba nga dugal mbégte ak kontaane ci moom. Waaw, ci ay, mais nag bi ci ay yoon yi nga xamante ne moom yu lislaam lañ, yu lislaam nangu. Waaw, fexeel dugal ci moom kontaante ci ay yoon yu lislaam nangu. Waaw, masalan, fa ubbil benn waxtaan, waaw, mu xaw waxtaan, xaw a noyyiwaat tuuti. Waaw, maanaam am na loo xamante ne boo ko waxee wala boo ko fàttalee, wala boo ko fa yóbbee sax, amaan na loolu mën na soppi ay mbiram. Maanaam yooyu yëpp dafa baax nit ñi, ay nit bu ñu nekkee di ànd, ñuy dimbalante ci mbir yu mel noonu. Waaw, ngir gis nga, nit ñi dafa bokk ci xel, mooy yow ngay jàngat li la wër. Waaw, bon xam ne dañuy wax dafa bokk ci xel, am xel, maanaam ngay jàng yow la la wër. Ngay jàng la la wër nag, dafa bi maanaam lu yaatu la, daf ciy dugg yow li ci jiitu sax yow sa kër, li ci jiitu sax yow sa kër, sa njaboot. Waaw, bi maanaa nga leen di xool, di xam nit, di xam ñoom seeni comportement, seeni mbégte, wala bég na wala bégut, wala am na problème, wala jaaxle, wala, waaw. Mais loolu tamit dafay woy di woy ba ña nga xamante ne yow da ngaa nekk ak ñoom, imma jàkk ji ngeen bokk, imma place liggéey bi ngeen bokk, wala imma quartier bi ngeen bokk, wala imma jullit la bi nga xamante ne moom, sekk ngeen jàmm. Mu ne loolu boo ko defee, Maanaam boo fexee bu dugal ci sa mbokk ci jullit kontaante gannaaw bi amoon tiis ak njàqare, yow jamono boobu yaatalal nga ko ci ab xat-xat. Yàlla yow it dana la yaatalal yow it boo amee ci xat-xat yowmal qiyam. Te mu ne sikki sàkk nekkul ni doomu aadama dana nekk ci xat-xat yowmal qiyam, loolu moom kenn du ci werante. Waaw, maanaam xat-xat yowmal qiyam moom loolu moom kenn du ci mucc. Waaw, waaye nit nag la nga leble, la nga joxe lañ lay fay. Kon mu ne jëf ju mel nii, xoolal tey jii tey, jëf ji borom xam-xam yi ñu ne xoolal tey jii tey, jëf biñ la fi digal ak payoor biñ la dikk, da ngay gis lan seen diggante? Da ngay gis lan seen diggante? Ah, da ngay gis farq bu mag seen diggante. Waaw, parce que waxuñu la ay jëf lan yu ay jëf lan yu jafe, yu diis masalan. Waaw, waxuñu nga fanaanee guddi, julli guddi, wala ngay woor ay fan tegle, wala déedéet. Waaw, waaye yow yaatalal sa mbokk rek ci xat-xat bi nga xamante ne amee na ko. Waaw, moo xam alal la wala moo xam du alal. Xam nga loolu tey jii tey nekkut dafa am ñu koy mën ci nit ñi wëlis ñeneen, wala xam nga loolu ñëpp a ko mën bi maanaam, parce que laajul lan, du mbir bu laaj lan xam-xam bu bari, du mbir mu laaj alal, du mbir mu laaj doole, déedéet. Waaw, waaye fexe la, waaye man waaye fexe rek yaatalal sa mbokk ci xat-xat bi mu am. Waaw, Yàlla teggil la xat-xat yowmal qiyam i wallahi. Waaw, la chaque payoor bi payoor bu màgg la. Waaw, lu toll ni yowmal qiyam, lu toll ni yowmal qiyam ak li ci Yàlla dige yépp ak li ciy xew yépp ci ay xeetu tiitaange, yow Yàlla te yow Yàlla yaatalal la foofu ci ay xat-xat bi hada al amal rek allan al yasir. Waaw, ci jëf bi nga xamante ni jëf ju jëf diñ ci jàngee tamit lan ni jëf fi léegi mbaax la jarta xeeb. Jëf fi léegi mbaax la rek jarta xeeb, bul xeeb benn jëf. Waaw, laa taxqiranna min al maarufi shay'an. Waaw, comme Aïcha lu mu wax, yonent bi lu mu wax ci xadiisu Aïcha, bul xeeb ci njekk benn jëf, benn jëf. Ngir romboon nañu ahadis ci jigéen bu mu doon jaay boppam ci Banu Israil, Yàlla jéggal na ko bi sabab lan? Xaj bu mu nàndal, Yàlla daal di koy jéggal. Waaw, ak ixlaas tamit, ak ixlaas, parce que loolu ixlaas la. Waaw, maa kaanat lan? Maa kaanat mushrika, maa kaanat mushrika, nekku doon bokkaalekat. Parce que ngëne yi ñuy wax nii yëpp génnee ci lan bokkaalekat yi, bokkaalekat yi bokkuñu. Waaw, ngëneel yi yëpp bokkaalekat yi moom bokkuñu, bokkuñu. Waaw, parce que ñoom dañoo tëjal seen bopp bunt nangu jëf ba pare. Waaw, kii romb na moom it ba ci beneen xadis, romboon nañ ko ba léegi. Waa ji kooku góor la, romb na tamit xaj bu mar lool, fekkoon moom tamit mu maroon lool, wàcc ci ab teen naan, mu romb xaj bi, mu romb wàcc teen bi naan ba pare yéegaat ci teen bi, romb xaj bi, xaj baa ngi làmmiñ baa ngi génn di direw ko ci suuf ngir mar. Mu ne ah, xaj bi de, mu ne la ma daloon léegi ci mar de, xaj bi tamit moo ko dal, xaaral may ko moom it mu naan, mu naan xaj bi moom it, Yàlla daal di koy jéggal. Waaw, fi xadisin axar, waa ji daa romb benn yoon, gis benn branche Bu jaar ci yoon bi, traversé yoon bi, mu romb, mu ne ay branche bi de nit mën na faa romb, mu gaañ ko, mu damm branche bi. Waaw, Yàlla daal di koy jéggal. Waaw, kon loolu yëpp lu muy wane mooy jëf ju baax dees koy xeeb, jëf ju baax dees koy xeeb, comme tamit jëf ju bon tamit dees koy xeeb tamit. Waaw, jëf ju bon tamit dees koy xeeb. Waaw, loolu tax Ibnul Qayyim alayhi rahmatullah dafay wax ni bokk na ci màndarga bu gën a mag buy wane ni jëf bu baax dees koy xeeb, jëf ju bon dees koy xeeb, mooy la Borom bi azza wa jalla nettali ñu ci asxaabul aaraaf. Asxaabul aaraaf, asxaabul aaraaf ay nit la yoo xamante ne seeni xasanaat ak seeni sayyiaat dafa tolloo. Ya bon yi ñu am ak ya baax yi ñu am dafa tolloo, dafa tolloo. Waaw, ba Yàlla tey leen ci béréb boobule, nettali ñu ci ñoom seen mbir li mu ci nettali. Waaw, waaye li ci am solo rek mooy ñooñu la tax Yàlla téye leen foofu mooy lan? La tax Yàlla téye leen foofu mooy lan? Mooy jëf. Bu yokk woon benn jëf, bu yokk woon benn jëf ci jëfam, benn jëf rek, benn baax bu yokk woon, xalaas, du bokk ci asaabul araaf. Waaye tamit benn bu bon bu ko bàyyi woon tamit, benn bu bon kese tamit bu ko bàyyi woon tamit, mu mucc tamit lan ci taxawaay boobu. Kon man nafasa an mu'min kurba min kurabi dunya, nafasa Allah anhu kurba min kurabi yawm alqiyama. Wa qawluhu wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal axira. Allahu akbar. Ma azama al-ghafla. Waaw, càggante ak nit ñi ñoo sàggan. Waaw, maanaam yoonu dafa bokk ci yërmande Yàlla azza wa jal, dafa bokk ci yërmande Yàlla, dafa def asbaab xayr ak asbaab yi duggoon nit ci aljanna mu nekk lu bëri. Waaw, nekkul julli rek moo lay dugal aljanna, wala nekkul woor wala saraxe, waaw, mais asbaab yay dugal, yay mën tax nit dugg aljanna dafa bëri, dafa bëri. Maanaam loolu ci mbaaxu Yàlla la. Maanaam nit ñi, nit te bi maanaam nit léeg-léeg forcé am foo xamante ne moom da nga fay mënee. Waaw, ba néew na ci ni ay nit ñu mënee fépp. Waaw, woor tey, julli suba, jàngal Quran, jàngale, def, saraxe, maanaam loolu yombut. Waaw, loolu yombut. Waaw, donte nag am na ñu ko Yàlla may, mais loolu bëriwul. Waaw, waaye nag nit ku nekk war na mën a tàggat boppam ci ay jëf, tàggat ci boppam. Loolu tax borom xam dañuy wax ñu ne nit boo gisee sa bopp nga sawar ci benn jëf, ilzam, takkool ak loolu. Waaw, bu ko bàyyi, laa tufarrit, bu ci gàttañ lu mukk. Maanaam boo gisee sa bopp masalan tey ji tey amaana yow jàngal Quran am nga ci lan cawarte, iqbaal ca de, maanaam foofu bu ko bàyyi, loo ci mën def defal, bu ko bàyyi. Maanaam boo gisee sa bopp masalan yow moom wàllu joxe, alhamdulilah, da nga cee tabe, bul gàttañlu, den joxel alal ji, joxe ko. Waaw, boo gisee sa bopp yow macha Allah julli moom am nga ci ubbeeku, yombal yomb na ci yow, guddi heure bu ne solli, sollil, renforcer ay julli. Waaw, renforcer ay, wutal ak foofu ay tuyaaba, nga renforcer ay julli. Maanaam doomu aadama fa nga gis ni yow foofu Yàlla def na la, defal na la fa lan ubbeeku, gis nga ubbeeku foofu, ñu ne jëf ju mel noonu tey ji tey bul ko bàyyi. Maanaam bu ci sàggan daal, maanaam bu ci sàggan gannaaw bi gisee sa bopp cawarte ci loolu. Wa man yassara ala mu'sir, mu ne wa kadhalika al mu'sir, mu ne al mu'sir mooy kan? Huwa alladi alayhi dayn la yastatiu lan sadaada, mooy koo xam ne dafa am bor, munu koo fay, maanaam bor bi diis na, munu koo fay. Kon mu ne bu nekkee moom fa in kaana dayn laka, mu ne bu nekkee léegi yow bor bi yow la ko amee, yow la ko amee, Imma an lan tunzira ila waqtin axar wa imma an tuqita lan anhu dayn. Bu nekkee bor bi yow la ko amel, boo ko mënee lan yéexal, semaine la waroon fay, nga ne ko may naa la weer, yaasu may naa la weer, waaw, wala weer la, nga ne ko yaaxi xoolal, may naa la ba at, weer bi at bi di ñëw, boo mënee fay nga fay. Waaw, wala boo sax boo ko mënee baal sax nga baal ko, jéggal naa la bor bi. Waaw, loolu wa man yassara ala mu'sir. Waaw, mu ne looloo tax Yàlla mu ne wa in kaana zu usratin fa naziratun ila maysara wa an tasaddaqu xayrun lakum. Waaw, maanaam ku amee bor moom, boo ko munee, buñ ko ku amee bor, bu nekkee mën nañ ko puusal bor bi, fay bi ba beneen waxtu, baax na. Waaye nag boo leen ko mënee may ba pare, loolu mooy li gën. Kon imma nga yéexeel ko, nga puusaatal ko bor bi, wala imma nga daal di ko koy baal. Haada ahsan, ngir loolu moom moo li gën. Wa huwa lan min at-taysir ala al-mu'sir. Wa haada in kaana dayn lak. Lii buñ koo wax ñu ne bu nekkee yow la amee, waaye léeg-léeg mën na la bañ a ameel sax. Amma ida kaana dayn li gayrik fa min at-taysir alayhi an tusaidahu bima yusaddidu dayna aw yuxaffifahu an. Bu nekkee nag bor bi keneen la ko amel, du yow, boo ko ci mënee dimbali nga dimbali ko ci. Boo ko ci mënee dimbali nga dimbali ko ci ba mu daal di koy fay bor bi. Boo ko ci mënul dimbali tamit, boo ko mënee dimbali ba mbir mi daal di oyof ci moom, waaw, 50 000 la woon, nga ne ko jëlal 30 000 bii, mu wàññeeku, mu des 20 000 masal. Waaw, ay jëf yu ndaw la, waaye wallahi ay nit texe nañ ci, mucc nañ ci. Waaw, looloo tax dikk na ci xadis Abu Hurayra ci al Buxaari. Yonent bi wax alayhi salaam, mu ne amoon na benn waa joo xamante ne moom da doon lebale ay nit, da doon lebal ay nit. Waaw, ci yonent bi dafa nettali saxaaba yi, mu ne amoon na benn waa joo xamante da doon lebal ay nit ay bor. Nii nit ñi duñ doon ñëw ci moom di leb. Mu ne fa kaana yaqulu li gulaami, doon na wax ni xale bu koy liggéeyal di dem di jël xaalis bi. Mu ne ko boo demee ci waa joo xamante ne dafa ñoo war a fay, waaye am na jafe-jafe pour fay ko, baal ko. Waaw, baal ko. Mu ne amaan na Yàlla baal ñu. Waaw, mu ne jéggal ko, amaan na Yàlla jéggal ñu. Mu faatu, Yàlla jéggal ko. Waaw, fa maat, fa tajaawaza Allahu anhu, Yàlla daal di koy jéggal. Waaw. Wa man satara musliman satarahu Llahu fi dunya wal axira. Képp ko suturaal jullit, Yàlla suturaal fi dunya wal axira. Waaw. Kon lii mu ne ñu lii safaan nan la, mooy la ñu romboon ci xadis bi weesu. Lii suturaal jullit dafay wuute ak lan? Alxiiba wa namima. Waaw, jëw. Kon xam nga kuy suturaal nit doo ko jëw de, jëwoo ko, rambaajoo ko. Waaw, jëwoo ko ram. Loo tax mu ne bu nekkee da nga gis ci sa mbokk naqsan fi diini fa baadirhu bin nasiha baynaka wa baynahu. Waaw, masalan bu nekkee da nga gis sa mbokk am ab wàññeeku ci diineem, gaawantul nga daldi koy laaye biir sa diggante ak moom. Waaw, laaye ko biir. Fa rubbama yakunu jaahilan, amaana xamul. Waaw. Aw galabathu lan nafsu aw sheytaan. Rubbama sa mbokk moomu amaana li mu tàbbi ci naka sudul noonu, jaahil, xamul, bu xamoon du ci tàbbi. Waaye imma sax mën na ko xam, waaye galabathu nafsu, ba kenn moo ko noot, seytaane noot ko. Loolu kenn muccu ci, ndax am na ko ci mucc? Ah, ndax am na ko ci mucc? Kenn muccu ci, kenn muccu ci. Kon mu ne yow laaye ko biir, nga leeralal ko seen diggante yéen ñaar, waaye sirran, sirran, ci lu nëbbu nag, maanaam bu ko siiwal. Waaw, bu ko siiwal, bu ko jéebaane, ko siiwal. Waaw, suturaal ko, bul ko gàcceel.
Bul ko siiwal lan fil majalis, ci nit ñi, fa nit ñi toog, nga ne diw dafay def lii, diw dafay wax lii, diw def na lii, diw, la, déedéet, la, ko siiwal. Wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Waaye nag fii li ñuy wax mooy tey jii tey que nekkut ku nekk li ñuy suturaal, parce que am na ñoo xamante ne kenn war leen suturaal nag. Wax ji kenn du ko boyal, wax ji kenn du ko boyal. Am na ñu yelloo, li ñuy wax mooy ka yelloo sutura, ñu suturaal ka. Waaw, waaye nag ka dem ba yellootul sutura, kooku moom kenn war ko suturaal. Waaw, masalan ka nga xamante ne moom dafay fësal mbonte ak ñaawteef ak tooñ nit ñi, da koy fësal ni ñëpp di ko gis, ko kenn ko suturaal. Waaw, kooku lu mu wax, kooku lu mu def, dañ koy wax ngir nit ñi lan, ngir nit ñi moytandiko lan ayam, ngir nit ñi moytandiko ci ayam. Waaw, maanaam waajaa ngi nii ci masalan, waajaa ngi nii ci koñ bi masalan, ku mu séqal liggéey, ku mu séqal lekk sa xaalis masalan, nëbbu ci yoonam nekk ci, ku mu séqal lekk sa xaalis, ñépp lii lañ ko xamee. Kooku benn waaye bu ñëwee ci bëgg a jëflante kii de, kooku ndax da nga koy sutura? Ndax kenn bu ñëwee bëgg la, dama kaa bëgg a jox liggéey wala damaa ko jëflante, ndax da ngay wax yonte man satara muslima? Ah, déedéet, déedéet. Kooku jamono boobu da ngay moytandikuloo nit ñi ci moom. Waaw, waxal diw mii nii la mel. Waaw, parce que jamono boobu tey jii tey pour fekk nit ñi, pour fekk loram ci nit ñi. Wa qawluhu wallahu fi awni al abd ma kaana al abdu fi awni axi, ba léegi. Wa hada am. Yonent Yàlla mu ne ba léegi, wallahu fi awni al abd, Yàlla dafay dimbali jaamam. Fi léegi jaam bi mu ngi dimbali mbokkam. Waaw, fi léegi jaam bi, fi léegi yaa, loolu mooy fi léegi yaa ngi dimbali sa mbokk rek, jàppal ni yow yaa ngi ci ndimbalub Yàlla. Wax mu ne wa hada am. Waaw, lii lu matale la, lu daj la. Mu ne boo dimbalee sa mbokk ci lu mu mënti doon ci ndimbal bu mu soxla, fa inna Allaha yakunu fi awnik, Yàlla la dimbali. Parce que yonent bi bi muy wax alayhi salaam, waxul lan, ràññeetlewul lan, ab lan, ab ndimbal, ràññeetle ndimbal. Waxul ku dimbali sa mbokk si nangam bii, déedéet, da ko boyal. Ku dimbali sa mbokk ci lépp lu mënti doon, dafay delluwaat ba léegi ci noonu wax sànq. Waaw, ku dimbali sa mbokk ci wàllu alal, waaw, wala ku dimbali sa mbokk ci leneen, ci lu dul alal, ci lu dul alal, waaw, yére, dàll, téere, lu mu mënti doon, lu mu mënti doon, soxla na xalaat, soxla na ay conseil, nga conseiller ko, lu mu mënti doon. Looloo tax mu ne bi ay naw min anwaa'il i'aana, xeetu ndimbal bu mu mënti doon. Waaw, Yàlla dimbali la. Ba léegi, li anna al-jazaa min jinsil amal. Kon mu ne bu nekkee da ngaa bëgg Yàlla dimbali la, yow fexeel di dimbali say mbokk ci li nga mën, min maal aw awil jaar aw gayri zalik. Moo xam sa alal nga yëkkati di ko joxe, amoo alal, amoo alal, waaye masalan tey jii tey am na ndombal tànk ak daraja boo am, nga fexe dimbali nit ki, waaye tamit lépp tamit, te lépp tamit lan ci mu tegu lan ci ay quyuud, ci sharia nu mu ko rëddee. Waaw, bu nekkee ndombal tànk nga am, masalan mën ngaa dimbal nit ñi, daraja nga am, fenn ngay liggéey wala, mën ngaa dimbal, mais dimbal nit ñi, waaye nag du dimbali nit ñi balan ba jalgati, ba jalgati, ba jalgati lan yoonu liggéey bi. Waaw, waxuñu ne nag nga dimbal nit ki ba jalgati yoonu liggéey bi. Boo mënee dimbali nit ki ci daraja bi nga am wala ndombal tànk bi nga am, ba nga xamante ne loolu Ishkaal amu ci, jalgati woo liggéey bi, jalgati woo tamit àqu kenn, dimbali nit, dimbali leen. Waaw. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Yonent bi mu ne ba léegi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne képp ku sóobu aw yoon di ci sàkku xam-xam. Mu ne xam-xam, ban xam-xam? Waaw, parce que itam ban xam-xam? Ban xam-xam? Kitaab alquran, aaya yi ñëw ci alquran di wax xam-xam ak ahadis yi ñëw di wax xam-xam, lépp liñ ci jublu du mooy xam-xam lan? Xam-xam diine. Xam-xam boobu kat liñ tagg kese, du xam-xam napp wala xam-xam tabax ay gratte-ciel wala mécanique wala faj, déedéet. Du xam-xam boobu li ñuy wax de. Xam-xam bii li ñuy wax mooy leen xam-xam ba bàyyi ko ci Yàlla ak yonentam, loolu la ñuy wax. Waaw, xam-xam boobu la ñuy tagg. Amma yeneen xeetu xam-xam yi moom, ba lu baax la. Fi léegi dafay yóbbee ci lu baax. Waaw, lu baax la, fi léegi dafay yóbbee ci lu baax. Waaw, parce que jëm, amma xam-xam bii moom, amma xam-xam bi ñuy wax fii mooy xam-xam bu bàyyeekoo ci Yàlla ak yonentam. Xam-xam boobu kat lañu tagg. Waaw, foo ko gis nag, waaw, man yuridillahu bihi xayran faqihu fi ddin, yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilm darajat. Innama yaxsha allah min ibadihi al ulama wa yaltamisu fihi ilman. Liñ ci namm mooy al ilmu shar'i, xam-xam diine, du xam-xam dunya. Mu ne kon xam-xam diine la. Mu ne sóobu ci xam-xam, sóobu yoon ngir xam-xam ad-dunyawi, fa hada mubaax. Ba ñu wax lii lu ñu permettre, lu ñu maye la, nit daal di koy sóobu. Kenn du la wax nag bul jàng xam-xam àdduna, kenn du la ko wax nag. Boo la neexee jàngal faj, boo la neexee jàngal mécanique, jàngal, waaw, loolu lu baax la, li ñu la may la. Mais nag xam-xam bi bokkut, bokkut. Ngir Yàlla du la, ngir tey ji tey Yàlla du la at, ngir tey ji tey Yàlla du mbugal kenn, benn jaam, parce que xamoo woon la, parce que xamoo woon mécanique. Déedéet. Yàlla du mbugal benn jaam parce que jàngoo woon mécanique, wala mënoo woon faj nit ba mu wér, wala mënoo woon, Yàlla du mbugal kenn parce que lan, yow amoo xam-xam tabax, mënoo tabax. Ay, déedéet. Waaye amma nag haadal ilm bi, réeree ko dafa yóbbee doomu aadama lan? Al azab, mbugal. Waaw, mbugal. Mu ne waaye sóobu yoonu xam-xam ci wàllu diine, loolu mooy lu ñu yoon. Léeg-léeg mën a nekk lu war, comme léeg-léeg mën nekk lu ñu sopp. Waaw, léegi dafay nekk lu war, parce que nit dafa war ci yow, am na xam-xam boo xamante ne dafa war. Am na xam-xam ci diine boo xamante ne tey dafa war. Waaw, mënoo ma ko jàngal, mënuma la ko jàngal, mënuma la ko defal, mënuma la ko taxawal yow, mënoo ma ko taxawal man. Waaw, keneen tamit mënuñu ko taxawal pour ñun ñaar. Déedéet, dafa war ci ku nekk ka dali koy xam. Dafa war ci ku nekk, dafa war ci ku nekk nga xam lan laa ilaha illallah, baat bi lu mu. Waaw, dafa war. Loolu min awjabil waajib, loolu bu wax sax min awjabil waajibaat, loolu mooy awjabul waajibaat. Wareef yi gën a màgg, wareef bu gën a màgg ci wareef yi mooy lan? Mooy nga xam laa ilaha illallah mooy lan, nga xam al maana mooy lan, nga xam ay ponkam, nga xam lu muy dàq, xam lu muy saxal, nga xam ay shuruutam, nga xam la koy yàq. Nga xam yonent bi mooy kan. Waaw, nga xam seede ni Muhammad Yàlla moo ko yónni, nga xam boobu seede lu mu. Waaw, nga xam boobu seede lu mu doon. Waaw, julli da nga kaa war a xam parce que dafa war.
La ngay def juróomi yoon ci bés bi, la ngay def juróomi yoon ci bés bi, loolu warta nekk tey ji tey yow ab danga ciy toppandoo di xool nit ñi defee rek ngay defee noonu, déedéet. La ngay répété juróomi yoon juróomi, loolu da nga kaa war a jàng. Bu nekkee da ngaa war a jàng julli, kon da ngaa war a jàng jàpp, da ngaa war a jàng tiim, da ngaa war a jàng sangu. Waaw, parce que yooyu moo jiitu bi mu, parce que julli bi mënul am lu dul loolu dafa nekk. Koor a ngi ñëw, weeru koor a ngi ñëw léegi léegi, weeru koor ñëw yàggatul insha ah. Yal na Yàlla fexe ñu daal di ko ci yegg ak jàmm, mu yombalal ñu tamit ñu daal di koy woor ci anam bu mu gën a baaxee. Weeru koor a ngi ñëw, da nga war a jàng koor ñu ñuy woore, ndax da nga jàpp ni koor moom da ngay xëy rek xëdd. Koor moom da ngay xëy rek xëdd mais te du ma lekk du ma naan rek, après jeex na loolu. Waaw, loolu ci koor la, waaye koor ba loolu gis ne am na yeneen mbir yu bari. Am nga alal, da nga war a jàng ni ñuy génne zakat. Waaw, da ngay dem di aji, nga jàng xaj. Waaw, maanaam daf ci am lu war ak lu warul ak li nga xam ne moom lu ñuy sopp la. Waaw, mu ne yonent bi lu mu wax fii, wa man, képp ku sóobu ci yoon, mu ne yoon bi dafay nekk imma mu nekk yoonu lan bu ñuy yëg ak bu ñu dul yëg. Waaw, mooy at tariqul xissi wal maanawi yëpp. Sóobu ci yoon ngir am xam-xam daf ciy dugg sóobu yoon bi nga xam alxissi bi ñu yëg. Loolu mooy lan? Ngay tukki dem, nga tukki di dem jàngi xam-xam. Waaw, loolu amatul léegi, bëreetul sax. Yaa léegi nit ñi bu ñuy tukki alal rek la ñuy wuti léegi. Léegi nit ñi bu ñuy tukki léegi alal la ñuy wuti, xaalis la ñuy wuti. Waaw, bañ ko doon, suñ ko doon wutee sax fa dagan wut sax mu tane, waaye fañ koy wuti ko dafa xaraam wuti. Waaw, beneen problème ñëwati na. Waaw, mu nekkoon sax fañ koy wutee sax, waaye fañ koy wutee sax baaxut foofu. Waaw, tukki ngir wuti xam-xam. Waaw, wala bu nekkul tukki, béréb bi ñuy jàngale xam-xam nga dem. Yaa ngi Malika, am na koo xamante ne boo demee géej waaye jàngi foofu, nga demal géej waay nga jàngi la nga bëgg a jàngi géej waay nga demal jëli géej waay. Waaw, wala ko xam ne mu ngi Parcelle, demal Parcelle nga jàngi. Waaw, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, soobu yoon dem dox mooy lan? Dox dem. Waaw, ci la bokk. Waaye tamit daf cee bokk tamit lan? At tariq lan? Al maanawi mooy lan? Bi an taqra wa taxfaz wa tatafaham an nusus min al kitab wa sunna. Mooy léeg-léeg ngay toog di jàng, di liir, ngay toog yow kese di mokkal, di jéem a comprendre la ngay jàng. Waaw, loolu tamit dafay dugg tamit bëri ci xadis bi. Waaw, mooy képp ku sóobu ab yoon ngir lan? Ngir di ci sàkku xam-xam. Waaw, moo tax nit, moo tax doomu aadama dafa war a, loolu dafa war a bokk ci dundam. Doomu aadama loolu dafa war a bokk ci dundam, mooy jàng diine. Loolu dafa war a bokk sa dund. Fexeel nga góorgóorlu say waxtu, même bu nekkee sax 30 minutes la par jour, 30 minutes sax par jour, mu nekk la nga xamante ne lii yow, lii man dama kaa jagleel xam-xam. Damay toog ataaya wu ma, seet si wu ma, bu ma kenn seet si. Waaw, seet si wu ma, dew ma fenn bu ma kenn seet. Lii damay toog man damay jéem a jàng sama diine. Lii dafa war a, waaw, ak lu mu tuuti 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 bu ko xeeb. Waaw, ak lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb. Maanaam fexeel nga jagleel lenn sa waxtu ci wàllu xam-xam. Waaw, lenn sa ci wàllu xam-xam. Mu ne loolu yëpp dafay dugg ci sóobu yoonu xam-xam. Waaw, daf ciy dugg, mu ne daf ciy dugg ba léegi jënd ay téere, shiraal kutub nafia wal qiraa fiha, liir téere, jënd téere, dem jàngi ko téere yi, dem loolu yëpp da ciy dugg. Waaw, mu ne képp, yonent Yàlla mu ne képp ku def li lan, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Waaw, loo tax xam-xam yoonu aljanna la. Fal ilm, li leen ci jànge rek mooy lan? Aljanna, da ngaa bëgg dugg aljanna. Aljanna yoon ba yoonu xam-xam la. Looloo tax Looloo tax nit ñi nga xamante ne ñoom duñoo bëgg a def nit ñi ay jaam. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg def nit ñi ay jaam, jaamu leen, pas ñuy jaamu Yàlla, mais ñu nekk seeni jaam. Gis nga nit ñooñu mooy lu ëpp ci nit ñi, lu ñuy njëkk fatt ci yow mooy la buntu xam-xam. Bul jàng. Diine ji soxlawul jàng, soxlawul jàng, soxlawul jàng. Ñëwal bootu ci fulaan wala àllaan. Ñëwal, diw mooy sama kii, sama wasila, wala diw mooy sama kii, nga jox ko sa bopp. Waaw, jarul jàng. Ñii da ngay ñëw jox la ay kurus di la wax toogal ngay wax ay baat bu amul kii, amul jàng, jàng amu ci. Waaw, maanaam gis nga buntu jàng moom bu tëjoo nit ñi, buñ ko tëjalee nit ñi rek, xalaas, jeex na. Buñ ko tëjalee nit ñi rek jeex na. Adduna lan, adduna lan, adduna bi lan, ah, dara fay nañ làmp yi, lëndëm na, kenn mënatul dem. Azan la. Xam-xam lislaam moo lay leeralal lan yoon ba jëm aljanna. Waaw, xam-xam lislaam moo lay leeralal yoon ba jëm aljanna, mooy defar lépp tamit. Loolu tax Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi mu wax wax bu màgg, wax bu am solo. Dafa wax mu ne adduna bi dara du ko dundal lu dul xam-xam. Waaw, mu ne adduna bi dara du ko dundal lu dul xam-xam, waaye tamit dara du ko yàq lu dul réer. Waaw, mu ne xam-xam bu nekkee ab béréb, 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 qalla sharru fi ahliha, maanaam ay dafay néew lool, ay lu bon dafay néew. Waaw, waaye bu jógee ab béréb rek jeex na, zahara sharru wal fasad, yàqute ak ay daldi wasaaro. Kon xam-xam moo lay leeralal yoon ba jëm aljanna, moo lay leeralal lan jëf ju baax, moo lay leeralal lan jëf ju baaxut, jëf ju baaxut. Munoo sóobu yoonu aljanna lu dul ci xam-xam, mënta nekk. Aljanna du jëhl moo fay dugal doomu aadama, jëhl. Aljanna du réer moo la fay dugal, réer. Ngir ci xam-xam boobu ci ngay mën xamee lan lañ yoonal ak lañ yoonalul. Ci xam-xam lañ mën xamee li ñu yoonal ak lu ñu yoonalul. Looloo tax nit ñi biñ demee ba tëjal leen buntu xam-xam, xàmmeetuñu lan al mashruu wa xay lan wa xayrul mashruu. Waaw, tey gàmmu béréb sàngam, xàmmeetuñu al mashruu lu dul mashruu, xàmmeetuñu lu ñu yoon ak lu ñu yoonal. Waaw, tey weer bi gàmmu béréb sàngam, weer bi ziyaara béréb sàngam, waaw, weer bi ay diw sama maam yonent Yàlla moo ko yónni, day feet, yonent la. Waaw, kii mahdi la, kii yonent la, kii mooy borom na am mu am, kii moo weer bi gàmmu la, weer bi màggal la, weer alma xàmmeetu leen la lañ yoonal ak luñ yoonatu. Moo tax nit ñi fu ñu leen woo ñu dem, wala nit ñi fu ñu leen woo ñu dem.
At bi yépp fu ñu leen woo ñu dem. Ah, ndax doo jéem a laaj sa bopp benn yoon sax, ndax man fi ma jëm nii, ndax doomu aadama du leen, ndax nit ñi duñu jéem a laaj seen bopp tuuti, même bu nekkee benn yoon sax nga jéem a laaj sa bopp, waaw, man fi ma jëm nii, waaw, ndax lii Yàlla moo ko digle wala Yonent bi moo ko digle? Wala nga laaj sa bopp, ndax lii lislaam la? Ndax lii lislaam la? Ajibu daa iyallah, ndax lii lislaam la? Yonent kuy woote woo yonent gannaaw Muhammad, ne ñépp di fa dem. Nit ñi tamit cautionné ko, nangu ko, cautionné ko, nangu. Waaw, cautionné ko, nangu, kenn du ci wax. Ii, moo tax amel na nit ñi àq. Ii, wallahi, amel na nit ñi àq, amel nit ñi àq. Parce que ay génération, ay génération, génération ba léegi, ay génération, génération ba léegi, nit ñi ñu ngi leen di jàpp otage. Nit ñi mënuñoo dem. Maam, baay, tey ba léegi. Waaw. Comme ni waa ji waxoon, suñu maam ak seen maam la woon, suñu papa ak seen papa, tey ñun ak yéen ba léegi bàyyiwuñ nit ñi libre, nekk ay jaamu Yàlla. Mu ne doomu aadama mën nga ko gis muy farlu ci ab mbir, fekk yoonu safara la. Aka moo bëre, aka moo bëre, aka moo bëre. Nit di sonn, nit di sonn, fekk li muy sonn yoonu alkandem. Da ngay gis nit di sonn, ñu ne la dañuy ñàkk jëriñu, ñàkk jëriñu. Wallahi doo jëriñu, uqsimu billah, doo jëriñu. Da nga ñàkk ba sonn, doo jëriñu. Parce que la nga ñàkk tegoo, parce que yow la nga ñàkk tegoo ko lan, ci lan, ci yoon, ci lan, ci yoon bu lislaam rëdd. Wujuhun yawma idin xaashia, wujuhun yawma idin xaashia, aamilatun naasiba, tasla naaran xaamiya. Yàlla mu ne ëllëg bés penc kat da nga gis ay xar kanam yoo xamante ne yu suufe, yu toroxlu, yu doyadi, waaye xar kanam yooyu aamilatun naasiba. Ci àdduna duñ doon jëf di sonn ci li ñuy jëf ci wàllu Yàlla. Tasla naaran xaamiya, tasla naaran xaamiya. Waaw, Yàlla mu ne ci safara bu tàng lañ leen di dugal. La indi loolu mooy li muy sonn tegu ko ci lan? Ci njubu lan? Ci njubu bi Yàlla bi tegu ko ci. Waaw, ci yoonu keneen lay sonn. Waaw, ci yoonu keneen wala yoonu ñeneen lay sonn. Kon loolu du yoon bu ñu gërëm, bu ñu yoonal. Loolu yóbbu tamit aljanna. Waaw, fu muy yógee, fu muy jëme nit ki mooy sawara. Mel ni mbir yi ñuy sos, doomu aadama di ci sonn, farlu guddeeg bëccëg, fekk fu mu ko jëmale kat ci mbugalub Yàlla la. Amma yoon nag ba jëmee aljanna, fa huwa ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yoon bay jëme nit aljanna benn yoon la. La nit ñi di wax yoon yépp ci Yàlla la jëm, loolu ay waxi naxe la, loolu wax ju yàqu la. Yoon yépp ci Yàlla la jëm. Ñu ne tous les chemins Rome lañ, yoon yépp Rome lañ jëm. Ñun ñu ne yoon yépp ci Yàlla la jëm. Da ngay jaar fii, ma jaar fii, kële jaar fii, ñu daje fa Yàlla. Loolu moom du lislaam. Déedéet. Loolu moom du lislaam.
Léeg-léeg ñu nax nit ñi, ñu ne nit ñi, ñoom ñëpp ci yonent bi lañ jëlee. Loolu nit, loolu ko jàngul sax, loolu ko jàngul sax, nit ñi du ñoo nanguwul rek utiliser seen xel tuuti. Mais buñ ko jëfandikoon tuuti sax, dañu xam ne nit ñi li leen di wax ni loolu, même boo nekkee yow xamoo sax, xamoo sax alif ak ba, xam nga ne lii moo mënta nekk. Xam nga tey jii tey, misaal, xam nga tey jii tey, bu ñu waxoon tey jii tey, yéen ñii ñëpp, yéen ñii ñëpp, ci diw mii ngeen roote, mii kii moom ci mbokk mi ngeen roote, yéen ñii ñëpp ci kii ngeen roote. Loolu yalzam lan? Ba daal loolu lan lay wax? Bu ñu waxee yéen ñi groupe bii ñëpp ci kii ngeen roote, ci kii ngeen jële, loolu lan lay waral? Ndax loolu dafa war a tax yéen ngeen am ittifaaq wala ngeen am lan xilaaf? Ndax loolu dafay war a yéen da ngeen war a dëppoo yéen seen biir wala da ngeen war a wuute? Da ngeen war a dëppoo, la shakk da ngeen war a dëppoo. Bu nekk yéen ñëpp tey jii tey ci kenn ngeen wax, kenn ngeen jëlee, kon dafa war a am ittifaaq seen biir. Li ñuy wax ni ci xel la, waxuñu ci ay texte, parce que texte moom buñ ci waxee rek wax ji dafay jeex benn yoon. Mais nag ci wàllu xel la ñuy wax loolu. Kon ñun dañoo war a ittifaaq, dëppoo. Waaye ndax xel mu sell nangu na 10 nit ne ci kenn lañ jëlee, ñoom ñëpp ñu wuute ci lépp? Gëm-gëm yi dafa wuute, pratique yi wuute, doxalin yi wuute, lépp wuute. Kii ne yonent la, kii ne lii la, kii ne lii la, kii lii la gëm, kii nii lay gàmmoo, kii nii lay def, kii day tëgg, kii tëggul, day wér ma ii wala. Loolu mënta nekk. Bu nekkee kay dañoo lay ni ña jiitu ñoom ñëpp ci yonent bi la ñu dëppoo, kon du ñu war a dëppoo. Da ngeen war a dëppoo yéen, bu kenn wuuteeg sa morom. Waaw, kii damay julli, kii ne du ma julli. Xoola, kii ne damay julli, kii ne non, man sama yoon bi julli amu ci. Kii ne julli sport la sax, sport la sax, ay kii la, amul solo, boo defee baax na, boo deful baax na. Waaw, maanaam yoon ba jëm ci Yàlla moom benn yoon la, loolu forcé mu leer. Yoon ba jëm ci Yàlla benn yoon la. Looloo tax Yàlla xamal ñu ci Alquran ni li ñuy jàng mooy leen ihdina siraat al mustaqim. Yow Yàlla, jubal ñu, nga gindi ñu, nga saxal ñu ci benn yoon bi, benn. Mais la moo tax nit ñi bu ko def ay turuq? La moo tax nit ñi bu ko def ay yoon, ay pàcc? Te Yàlla ne yoon bi benn la, benn la. Nit ñi bëgg ko def ay turuq. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Waaw, Yàlla mu ne wa hada siraati, waxal lii sama yoon la, benn yoon la. Looloo tax ci xadis Ibnu Mas'ud, yonent Yàlla bi xatta xattan mustaqiman, dafa rëdd ci suuf ab rëdd bu jub xocc, mu rëdd yeneen rëdd càmmoñ ak ndeyjoor, mu jàngal nit ñi aaya bi wa anna hada siraati mustaqiman, sama yoon mu ngi nii, dafa jub, yoon bii la. Waaw, kitaab sunna, waaw, kitaab sunna, waaye nag ala fahmi salaf. Waaw, kitaab sunna, waaye nag bul wax kitaab sunna ngeen di sa compréhension bopp yow, déedéet, wala compréhension fulaan wala àllaan, déedéet, déedéet. Compréhension bu ñu soxla mooy compréhension ña fekkee Quran bi muy wàcc, ak kay wax sunna, ak kay wax ak ka jàngale sunna muy dund, ñu koy xool. Waaw, compréhension ñooñu ñu soxla. Waaw, pas compréhension démb ak bërki démb. Yàlla mu ne wala tattabi'u subul, bu leen topp as subul, ñàll yi, yoon yi nekk ci gauche, ndeyjoor ak càmmoñ. Waaw, ngir lan? Fa tafarraqa bikum an sabili. Boo leen ko toppee rek, Fa tafarraqa bikum an sabili, yoon subul yooyu bàyyiloo leen yoon bu jub bi, di ngeen ko bàyyi, di ngeen ko wàcc. Waaw. Kon mën na ñem fii ba dars bi di ñëw bi iznillahi tabaraka wa taala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.